Saxaar si lëndëm gi moo xaw a niroo ak li avenir Sénégal bi am jamono ji. Diggante opposition, diggante kujje gi ak nguur gi, kenn xamatul fan ngay taxaw. Ñoom ñaar kepp ñoo téye Sénégal fi mu ne nii. Tey la 17 ci weeru juin atum 2022. Kujje gi woote woon na gannaaw ba ñu amaloon 10 fan ci weeru juin gi ñu nekk seen ndaje ca place de la Nation ex obélisque. Ndaw ñi ak bépp sénégalais bi nga xamante ni nii ñoŋal suñu démocratie ñor na la, ngeen dem taxaw firndeel seen kóllëre ci salfaañe gi ñu jàpp ni Macky Sall mi ngi koy salfaañe suñu démocratie. Ba tax tey ndaw yi ànd ci ak seeni leader ñu daal di jàpp ni dañuy doxum ñaxtu ci lii nga xamante ne ni bañal nañ ko seen ay liste ci élection législative yi ñu jëmal ci 31 ci weeru juillet atum 2022. Na tey ci àjjuma jàpp suba gi dem ba ci ngoon, fépp fooy tourné takk der la ci dëkk bi. Yeneen ci ay gox-goxaat yi ci mel ni Sikicoor, wax nañ ni am na kenn ku ñàkk bakkanam ci département bu Bignona. Fii ci Ndakaaru, ab xale lañu wax ni faatu na ab lakk-lakk boo xam ni lacrymogène moom moo ko lakk matelas bi mu tëddoon. Waaye li mënti am, bu ngeen gisee ndaw ñi, bu ngeen gisee yenn ci ay gox ñoo ngi wax ni bu kenn génn wala ñoom bokkutuñu, fan la réew mi jëm? Ñépp war nañ laajte loolu, te kenn ku ne am nga ci wàll.